Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog la wax saxaaba yi ci jotaay boobu ne leen: bu ngeen demee ba àgg ci at yooyu, ay at la yoo xam ni wa yantiqu fiha ruwaybida. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, lan mooy ruwaybida? Mu ne ay nit lañu yu insignifiant, ay nit yu tekkiwul dara la ñuy doon, yoo xam ne ñooy mujj méngoo seeni kàddu askan. Ñoom rek ñooy am sañ-sañu wax, te li ñuy wax du tegu ci xam-xam, du tegu ci compétence. Ñoom la ñuy déglu, ñoom ñooy def, ñoom ñooy dindi ci fa ñu nekk. Yonent bi wax na ni bu ñu demee ba ruwaybida yi génn yore kàddu askan yooyu, nañu xam ne àddina bi tukki na, dara desatu ci. Salaay sallam keroog àgg na ceeg saxaaba yi ba wax leen ne leen jamono jooju jamono lay doon boo xam ni maanaam ñi gën a mën a trahir ci ñooñu la askan yi di wëlbatiku di placer seen confiance. Ñi nga xamante ni ñoo gën a jub, gën a wóor, kenn du leen wóolu. Alayhi salaatu wasalaam wax na saxaaba yi ne leen: na ngeen waajal, na ngeen waajal bis penc, ndax dikk na ba pare. Te signes yi ma leen wax ay signes la yoo xam ni bisu penc du am mukk lu dul ne da ngeen cee teg seen bët. Wallahi la aatiya, la aatiya, faqad jaa ashraatuha.